Ñuy commencer rek directement dugg ci affaire bi. Actualité affaire Sonko la ba tey, ndax dafa am du nouveau. Nouveau bi mooy Adji Sarr démb génn def benn déclaration. Balaa ñoo dugg ci question yi rek, nan nga jàngatee d'abord son discours?
Waaw, d'abord ñi nga xam ñi ngi may gis, bon, vraiment newoon naa man dossier bi du ma ci waxati tant que amul rebondissement. Man dama doon xaar procès pour waxaat ci, parce que lu bëri wax naa ko ci, wax ci sama position. Dama ne woon man pare naa ci, mais nag comme rebondissement am na ci, rebondissement bu bettul kenn, mooy lu yees a ci am, mooy kin tëjoon nga xam ne mooy actrice principale bi ci mbir mi, kenn xamuloon fu mu nekk, moom la ñu génneel. D'abord sénégalais yi xam léegi kan mooy Adji Sarr, nit ñi man koo gis ba noppi mu wax. Kon nag loolu moo tax ma duggaat ci dossier bi, comme man waxoon naa ci am samay position. Man dama kontaan ci li am démb, parce que dama sant Yàlla dolli ci li ma ko santoon, mu conforté ma ci samay position, parce que bu génnoon wax loo xam ne xëy na dinaa am jiixi jaaxa ci position yi ma amoon, kon xëy na dinaa am des problèmes de conscience. Mais démb dama nelaw nelaw yu neex bi Adji Sarr pare, parce que dama ne alhamdulilahi rabbil alamin, complot bi ma doon wax leer nañ. Wax dëgg Yàlla, lépp mu leer nañ Sénégal yëpp. Man sax d'abord avant may tëdd gis naa ni gars yi doon jubilé ci réseaux sociaux yi, parce que sénégalais yi duñu ay dof. Donc vraiment démb, mais nag ma amit nag xol bu metti nag quelque part. Pourquoi? Parce que mois de mars bi ñu nekk mooy weeru sargal jigéen ñi. Ñu jël jigéen di xotti worma, di ko ñàkkal fayda, di tuutal jigéen. Wax dëgg Yàlla, Adji Sarr démb ku ko seetaan tamit sa mbokk sa xol tooy na, wala rek ngay nit boo ko seetaanee rôle bi ni nga ko koy joué loo, nga xam ci kanam tuuti Ousmane dinaa leeral fay yi am ci communication Adji Sarr. Mu leer nañ, amul luñ ciy sikki sàkk, day leer nañ, amul lenn séquence bu mu dugg rek def na fa erreur bu mag a mag a mag boo xam ni wax dëgg Yàlla Adji Sarr tooñ nañ doomu jàmbur. Parce que xam naa ne sénégalais yi démb ñu bëri bi ñuy tëdd seen xol jeex na. Bu dee surtout jigéen nga, di nga xam ne sa moroomu jigéen ñu def ko nii waru la neex. Bu dee góor nga aussi, nga xam da nga am ay sœur, am yaay, am soxna. Wax dëgg Yàlla, démb boo seetaanee li Adji Sarr def ak liñ ko def loo, mu wóor la ni kii ku ñuy utiliser rek la. Wax dëgg Yàlla, sa xol dina jeex. Mais nag may wax rek ne Ousmane Sonko moom na sant Yàlla. Wax dëgg Yàlla, Yàlla nag moo aay ci potum buur. Xam nga loolu la olof yi wax. Dañ Yàlla moo aay ci potum buur, parce que buur day wut dooleem po fóot ba weer, Yàlla taw ci kawam. Bu ko defee mu xool du ci mën dara, parce que gisul Yàlla te mënul ci Yàlla dara. Loolu moo am ci dossier bi.
Son discours ndax ba dafa bëri ay incohérence. Boo si jàppee ay incohérence, yan lay doon? Ak comme yow jàngalekat nga, war ngaa mun a xàmmee kuy wax ay incohérence ak yooyu noonu. Xale buy wax yàgg nga ko kii.
Jërëjëf, loolu mooy sunu liggéey. Ñun dañuy jàngale. Da ngay ñëw ci classe bi, xool élèves yi sax, fekk am na lu ñu def, nga xool sonde ak ni nga leen di xamee, xam ku tooñ wala ku def dara. Loolu ñun sunu rôle la, parce que dañoo jàng nag nu ñuy tàggate ak déglu nit, parce que ci xam-xam dañuy wax d'abord ni nit li muy wax moom ci boppam moo ko war a gëm d'abord. Maanaam booy wax dara, yow mi koy wax yaa war a wone ci sa jëmm li ñuy wax le body language, moom la ñuy wax l'expression corporelle, c'est-à-dire le langage corporel. Yow sa jëmm dafa war a ànd ak li ngay wax, ba yow sa bopp nga gëm li ngay wax, ki lay seetaan aussi gëm li ngay wax. Démb ko seetaan Adji Sarr, day leer nañ ni li muy wax ça n'a rien à voir avec li nga xam moom la jëmmam di wone. D'abord pendant presque la moitié avant question yi di commencer, lépp si giwul, mi ngi sëgg, mënta xool. Ñii ñi nee nañ da doon xool li muy liir di wax, ñii ni non, boobu émotion bi mett na bu ba wóor na ko ni li muy wax ni mënta sigg nit ñi xool xool leen. Biñ ne ba ci question yi la tane, mais loolu mën nañ ci ñëwaat ci kanam. Mais li leer mooy moom Adji Sarr, boo xoolee kanamam di nga xam ne ku sonn la, mu wóor la ni mi ngi doon dund lu metti, parce que ku xam jigéen nga xam ne vraiment boo xoolee kanam gi xam ne même ku ko xamul di nga xam ne kii ku sonn la, ak ni kanam gi newee, mu wóor la ni kii nelawam yi doyatuñ. Parce que nag li xew ci réew mi, te wax na ko foofu la ubbee, mooy ñi dee ci réew mi di jéggulu. Xam na ni bu fekkente ni moom wuur na ko ni lii ëllëg dañuy dem ca bés penc jàkkaarloog Yàlla subhaanahu wa taala, ku nekk nga wax sa aqulaay taala bi coow li amee Sénégal, lan moo ci doon sa xalaat. Moom Adji Sarr xam na ni kenn violé wu ko. Kon nag pression boobu mu xam ne ay doomu jàmbur dee nañ ci.
Ba mu ni sax man tey bu doon tey xamoon naa nii lay demee, kon lii duma ci dugg. Kon xam naa ne moom wax dëgg Yàlla ba noppi xaj ji mu àndaloon, xaw ma ndax xam ngeen ne naan xaj bët yi boo ko xoolee mu ne xaj, nga xam ni kii wax dëgg Yàlla tey sonn na trop ci liñ koy def loo nii. Moo tax man nag li ma ci intéressé mooy bu ma jàngatee incohérence yi, mën nañoo ñëw ci incohérence yi d'abord, mooy li nga xam ni mooy rëq-rëq yi am ci Adji Sarr. Li mu wax day am ay wuroo yu bari. D'abord nañ commencé ci moom Adji Sarr. D'abord may commencé ci ñaari organes ya fa nekkoon quoi. Ñoom d'abord li gënoon a simple ñoom moo ñu def rek comme li ñeneen acteurs yi doon def, bàyyi presse bi yëpp mën a ñëw, ku nekk ñëw taxaw teg say caméra, ñu bañ a boddi kenn, parce que loolu c'est important aussi ci contexte bi, parce que thèse complot bi bu ñu bëggee dend ko ci xelu nit ñi, il faut tamit ñu def loo xam ne lu leer naa ñi lay doon. Man pour man mënoon nañoo bàyyi toute la presse, ku bëgg a dem dem, ñëpp ñëw toog teg seeni micro, teg seeni caméra. Man jàpp naa loolu moo gënoon, ku bëgg a poser question tam poser question. Mais nag loolu je crois que ci li may bëgg a wax nii tax na loolu mënuñu ko woon def. Crise bi nag dina yóbbaale ñu bari. Man jàpp naa am nay médias yoo xam dana leen rey définitivement. Maintenant pour ñëw ci montage bi, man du ma un monteur, mais ku xool scénario bi nu mu demee da ngay gis ne am nay coupures yu bari, parce que du woon direct, dañ doon dagg, mais des fois dagg bi day am lu leen di rëcc. Ci li leen rëcc lay ñëw. Li leen rëcc boo xoolee di nga gis ni moom Adji Sarr dafa am ay éléments concrets yoo xam moo doon objectifu communication bi li ñu ko def loo, parce que lu ñu ko def loo la ñaari objectif lañ amoon. Parce que man gëm naa ne léegi bàyyi nañ thèse viol bi. Moom sax wax na ko ci biir wax ji ni man waxatuma viol bi. Moom viol bi moom xam nañ ne Sénégal kenn mëntu ko fi gëm. Ba PV gendarmerie yi sennee rek, ñëpp liir la xew gendarmerie rek, la Sénégal yëpp génn ci thèse viol bi. Viol moom kenn sañatu ko wax. Mais maintenant Adji Sarr moo tax même moom waxatul viol. Léegi ñaari objectif lañ amoon ci communication bi, mooy dindi ci xelu sénégalais yi la thèse du complot, ñu gëm ni du complot, ñu dindi ko ci xelu sénégalais yi. Lu jafe nag la loolu. Beneen bi mooy ñu setal, ñoo ànd toujours ci complot bi, ñu setal président Macky Sall, wax ne moom yoonam nekku ci, laalewu ci. Donc thèse complot bi ñu dindi ko ba noppi dindi wàlla ci xelu sénégalais yi ni président Macky Sall laalewu ci. Beneen bi mooy ñu yàq deru Ousmane Sonko, maanaam ci éléments yi ni mu koy tege da ngay gis ni objectif bi moo tax nañ fexe rek ba yàq deram, comme mënatuñu, comme SMS bi fuité woon. SMS bi nga xam si moom la avocat boobu ñuy wax Dior Diagne doon envoyé far jox ko, mais ba far mu dem ci téléphone maître Bamba Cissé di avocat Sonko. Kooku moom kenn moom ndaw sax weddiwu ko, mais day jéem a wax ne waruñu ko woon génne. Mais SMS boobu lañ ci waxoon mooy mënuñu ko tëj, mais nañu fexe ba vraiment yàq der.
DSK di ko Assimilé.
Waaw. Voilà, yàq ko di ko ba koy nuróoleeg Dominique Strauss-Kahn. Kon nag man jàpp naa ne objectif boobu amoon nañ ko ci, maanaam seetal président Macky Sall, wax ni bokkul ci complot bi, mais tamit gëmloo Sénégalais yi ni complot amul. Beneen bi nag mooy ñu yàq deru Ousmane Sonko, parce que xam nañ ne viol kenn mënatu ko fee gëm. Maintenant ñu ñëw ci loolu. Moom Adji Sarr dafa bëri ay contradiction yu mu def ci biir waxam.